Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen wax nag bonne fête de l'indépendance. Defe naa ne démb moo nekkoon 4 avril di feetu indépendance. Ah, noonu la demee. Kon damay bàyyi ñu seetaan te déglu lu yëglekaay yi indi, ñu dikkaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mardi 5 avril 2022, dañ ñëw ak ci yëglekaay yi. Tey nag dañuy dem les arènes, maanaam les arènes nag daal tey xëy na indil nu xibaar boo xam ne ni daal maanaam rëg-rëg moo xam ne daal soo bëggee dégg dëgg daal rëg-rëg moom maanaam yëglikaay ba mu ngi nuy xamal les arènes internet ba daal nen nu rëg-rëg daal tey jii moom bu 16 heures jotee daal lay jóge Dubaay ñëw fi nga xam ne moo di ci Ndakaaru. Ginnaaw nag bi combat ak Sa Thiès taxawee, yëglikaay ba nag nee na daa xamul ndax rëg-rëg dafa ñib si noonu rek wala boog sax dafa ñëw ngir war a nag gis ak Sa Thiès, maanaam ñu war a toog. Waaye daal loo ci mën a dégg moom rëg tey jii dina dugg si Ndakaaru. Les arènes moo xëy tey jox ñu boobu lépp information. Mu mel ni ki nag digganteem ak Sa Thiès ba tey les arènes mu ngi nu xëy di nu xamal ne daal kii di Ambroise Sarr daal di coach équipe nationale bi xëy na joxe ca la nga xam ne moo di kàddoom, maanaam gis-gis ba mu amee ca boobu combat ñaari xale daal wax na ko moom Ambroise Sarr, muy rëg-rëg mi nga xam ne nii ku ne xam na ko, wala Sa Thiès ma nga xam ne tamit ku ne xam na ko. Ambroise daal wax na ca loo xam ne ni daal xaw naa yaatu wala daal dugg na ca combat ba gis wax ca la mu gis. Ba tey bu nu continuer ak les arènes mu nga xëy di nu xam ne daal maanaam fa nga xam ne nii daal moom moo di ca équipe bu Dakar ba ci wàllum drapeau chef de l'État bi daal, équipe bu Dakar bi day ren équipe la boo xam ne day bu ñu war a bàyyi xel, ndax nag équipe ba Serigne Ndiaye numéro 2 mu nga ca, Lewi Thior numéro 2 Fass mu nga ca, Tony Junior mu nga ca. Nee na ñett ñi kese rek boo leen jëlee da ngay xam ne équipe bu Dakar bii moom ren daa mel ni nar naa wute ak équipe yo fi daan jaar, ndax nag maanaam ñañu boole moo tax. Ba tey bu nu continuer les arènes mu nga xëy di nu xamal ne daal maanaam Eumeu Sène maanaam dagg ba nu ko dagg te itam mu naqarlu ko lool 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 lool, maanaam dogg ko lu toll ci 3 millions yu tagal. Eumeu daal yëglikaay bi ne na Eumeu Sène est-ce que du règlement moo la dab, maanaam daal donte dagg ba metti na waaye tamit est-ce que du da ngaa def lu yoon di bañ ba tax ñu dagg la. Les arènes moo xëy ñëw di nu wax lu mel ni ki noonu ci wàllum internet ba. Bu nu fa jógee dañuy saaraan dugg fa nga xam ne nii moom moo di sunu làmb. Sunu làmb moom que mu xëy sampab laaj ci moom moo di Baye Mandione mi nga xam ne le 25 décembre bi ñu génn amoon na ndam ci kaw xoyantaan. Yëglikaay bi ne na li am ba des Baye Mandione ndax beneen Baye Mandione muy dikkaat contre Zarko. Yëglikaay ba xëy tey samp boobu lépp laaj. Ba tey bu nu continuer keneen koo xam ne nii moom maanaam moom mooy promoteur bi nga xam ne moo nekk ca Kajoor muy Sidi Jaxate. Yëglikaay bi ne na daal xëy na tey sax wan nu aw photo moom sunu làmb muy Boy Jaxaaw ak Ousmane Gandigal. Combat ba Sidi taxawal na ko le 22 mai la ñu fas yéene jongante. Ña doon jongante foo xam ne ni moom ca yoonu Thiès la, muy fa nga xam ne nii moo di fa nga xam ne moo di jam ñaajo. Boo bëggee dégg-dëgg daal combat ba bëri na coow lool wala boog sebo xutaan diggante Mbaye Guèye Junior ak ka nga xam ne moo di bay ba Boy Balde. Donte Boy Balde la ñuy jox ndam waaye Mbaye Guèye Junior daal bu bëggee dégg-dëgg mu ngay contesté, ndax nag fi mu nekk nii moom daa jàpp ne kii nga xam ne nii moom la ñu jox ndam li daal daan moom defu ko ko. Yëglikaay baa xëy ñëw diñu wax lu mel ni ki noonu. Record la ñuy dem, record mu nga xëy tey ñëw diñu wax ci Bombardier boo xam ne daal seq na waxtaan wu yaatoo yaakoo yaatu daal ak waa journal bi nga xam ne moo di record, rawatina seen correspondant ba nekk ca Mbour. Bombardier daal nee na li am ba des daal nee na maanaam fi mu nekk nii moom li mu yëg ci boppam te xam ko ci boppam moom mooy mën naa nekk ci làmb ji di bëre ba am 50 at, ndax nag nee na loolu moom xamal na ko boppam itam te lu muy yëg la ci wàllum boppam. Nee na itam diggante ak Eumeu Sène donte ma daan na ko mu nangul ko ndam la, waaye boo ma jëlee jàpp na ne combat bi maanaam bu continué woon 5 minute su ko amaatoon Eumeu Sène day bàyyi, ndax dem na ba benn moment moom mënatu dara ca mbir ya, donte nag daan na ma ma koy félicité. Loolu sama ay wax Bombardier moo xëy tey di ko wax. Nee na itam nag lamb ji ba tey mu ngi ci biir de fas yéene jongante. Nee na daal mbër mu ma mën a doon bomb ne na pare naa ngir jàkkaarloo ak yow, maanaam ku mu ci neex rek ci yow lay des, waaye man Bombardier moom pare naa fi mu nekk nii. Nee na nag rawatina diggante Modou Lo ak ka nga xam ne moo di Ama Baldé, mel ni ki daal Bombardier fi mu nekk nii moom kon soo bëggee dégg dëgg daal daa mel ni daal daas na ba mu ñaw moo fanaanal de xaar koo xam ne ni daal dina daje ak moom. Waaye yëglikaay ba nuy jeexale tey mooy sunu làmb ca tuus ya mu nga nu xëy dinu xamal ne daal Balla Gaye 2 ak Eumeu Sène ku yeboo xaar ñetteelu combat boobu nga xam ne moo war dox seen diggante mois de mai. Yëglikaay bi ne na daal mai 2023 lay am. Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglikaay yi li ñu xëy tey dikk andil ñu ko ci mardi ji mu tombeek 5 avril 2022. Damay bàyyi Abou Ndour mu nuyoo balaa ñu mën a yaatal.
Wala kay sëñ Babacar, fi nga commencé sànq rek foofu lay commencé, mooy nuyu ñëpp, ndokkeel ndokkeel ndokkale ñëpp.
Si 4 avril bi. Vraiment di ñaan Yàlla, yal nañ ko féete ay 4 avril yu bëree bëri bëri bëri, incha Allah.
Amiin waay.
Yu ànd ak xewal. Donc aussi dugg nañ ci koor gi.
Macha Allah.
Ñu ngi ñaan Yàlla dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Bépp jaamu Yàlla bu ñu ci def rek, sëñ Babacar, yàlla na ko Yàlla nangu. Su ko nangoo ba noppi, yàlla na ko ful te def ko ci Sénégal ak ci monde bi yëpp, incha Allah. Di la jaale yow, sëñ Babacar.
Waaw.
Yaa ngi jógee dëkk ba nii fa nga jógee nii tey. Amoon fa benn dëj, sa frère, sa benn rakk la soxnaam wàññeeku woon.
Bien sûr.
Ñu koy ñaanal Yàlla, ah, di rafet njort. Mooy gaañu si moment bi si koor tamit. Bu ñëwee mën nañ ci rafet njort. Yal na ko Yàlla teeru ci àjjana yu gën a kawe yi te may leen xolu muñ, incha Allah.
Amiin. Premier bésu koor la génn àddina. Soxna Mati Fall, madame Ndour, ñu koy jaale bépp mbokkam, di ko jaal tamit suma bopp, di ko jaal jëkkëram maam góor Jazaaka, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jégal te xare ko aljana moom Mati moomu. Bu ma ne maam góor Jazaaka nag, maam góor Jazaaka boobu sama rakk la, ñoo bokk bàyyi. Yaa ngi dégg, Ndour la sant, waaye ay doomi bàyyi lañ. Di ko jaalaat soxnaam su, di ko jaal waa ak yaay yëpp, doomu ak yaay yëpp. Taxawaay bi rafet na, macha Allah. Waaye tamit di ko jaar l'ancien maire, maître Pape Sène, ndax démb ñëw na fa jaale si, te itam loolu rafet la. Loolu mooy àddina. Waaw, kullu nafsin saa'iqatul mawtin, waxe sunu borom du mën a ñàkk. Abu, tey defe naa ne bu ñu ñëwee koor gi moom dugg nañ ci, Yàlla nañ ko yeggaleeg jàmm, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaamu Yàlla na ko Yàlla nangu. Mais tey da nga xëy indil ñu Reug Reug bu sol jàllaa bi ànd ak Cheikh Abu.
Waaw, mu mel ni Reug Reug dafa war a gannaaw bu bi combat ak Sa Thiès taxawee barki démb. Mu nekkoon Dubaï moom ak Cheikh di préparateur musique am. Yàlla dogal nag ñu war a ñibbi si tey. Ñibbi si bi nag maa ngi naan bon, ndax dañuy ñëw pour noppal, ndax dañuy ñëw pour woor si, ndax promoteur bi Gaston moo leen soxla pour des présentations. Donc xamaguñ ci, waaye daal tey daal, incha Allah, bu soobee Yàlla, le 16h25.
Incha Allah.
La war a ñibbi si, incha Allah.
Yàlla na yegg seeg jàmm, fekk ñu fi ci jàmm tamit. Waaw, parce que xam naa ne daal loo ci mën a dégg moom, digganteem ak Sa Thiès tuq su bën lay doon saañ ba réer. Xaw ma nag fu ñu koy fore ji, Caaroy u Géejawaay. Lu ci mën a xew, Yàlla na ko fekkete tal ko. Ba tey mook Sa Thiès boobu am waa Sarr seq ngeen ci waxtaan. Am na lu mu ci yëkkati comme ay kàddu wax.
Dëgg la.
Coach national.
Mu nekk un technicien moom it, yàgg ci lool, nekkoon ancien mbër, nekk technicien, yàgg ci, am expérience. Yoroon tamit Reug Reug équipe nationale, kon nag xam na ko. Yor na ko équipe nationale, seetaan, yor na ko lu bëri, seetaan na ko. Xam na ko baax a baax. Sa Thiès it, donte yàggul équipe nationale, ñëwoon na fa, jaar na fa. Kon it waaw, jaar na équipe nationale, dafa yàggul. Donc kon bu dee akas néew tamit am na lu mu xam ci moom. Moo tax ñu woo ko tey. Moom nag wax na ku nekk am na avantage. Am na avantage ci combat bi. Waaye nag lan mooy avantage ku nekk? Ku ubbi journal bi lesarènes.tv.
Di nga ko xam.
tv.com rek, incha Allah, di nga ko fekk incha Allah.
Waaw, lesarènes.com. Kon gars yi dem leen ngeen xooli ko foofu. Ba tey les arènes boobu ñëwaat na ci beneen équipe boo xam ne lii moom équipe la, muy équipe bu Dakar.
Waaw.
Équipe bu Dakar boo xam ne ni daa mel ni ñetti xale nga fa yoo xam ne yu jar bàyyi xel lañ.
Waaw.
Serigne Ndiaye, Luy Thior ak Tony Junior.
Mu ngoog nag, mu nekk équipe boo xam ne, Sëñ Babacar, Dakar yàgg na am équipe naam, waaye équipe ren moom, xam naa ne pour gën koo baax sur le papier du yomb.
Du yomb.
Parce que boo amee 120 kilos Serigne Ndiaye 2, 100 kilos nga am Modou Pouy di Luy Thior 2, 86 kilos nga am Gora Niang di Tony Junior. 76 nga am Mbaye Diop. Ah, defe naa pour équipe gën koo baax moo Kaolack daal, li ma gis mooy sur le papier.
Ñoo gën a baax.
Waaw, si les meilleures équipes sur le papier la bokk, Sëñ Babacar.
Ñoom ci lañ bokk. Am na solo. Ba tey Eumeu Sène, dikkal nga ñu ci moom pendant, dégg nga ne pendant sax, par rapport ak sanction yi nga xam ne dal na ci kawam. Dagg bi ñu ko dagg financièrement. Ak ay jàngat yoo xam ne def nga ko ci.
Dëgg la, parce que barki démb laa ko seetaan, sëñ Babacar.
Ci
ci face à face, confrontation 2STV, ñu doon def face à face en même temps moom ak Gas, moom ak Bombardier.
Bombardier.
Si biir si bi ba muy jeex sax la ko Bijou laaj. Ne ko 3 millions 400 mille yi, 3 millions 400 mille yi ñu dagg sa combat ak Bombardier, mu ñaawlu ko lool, wax ne daal yomb na lool pour toog sa bureau rek di dogal, di dagg. Yomb na. Donc lañ ko may, lañ ko dagg, may na ko waaye seen jag yooyu daal, maanaam daal am lu ko naqar lool. Waaye man tam ma ñëw si beneen papier wax ne est-ce que bu Eumeu Sène amee ku mu mere, est-ce que warul doon boppam? Ndax règlement la lay doon.
Est-ce que boppam la war a mere tamit? Est-ce que dagg bi tamit, abu, 3 millions 400, abu, xaalis la de.
Man waxuma dagg bi bëri na ak bëriwul. Xam nga fu may waxee, sëñ Babacar, mooy règlement la, mooy règlement bi tey.
Règlement bi ngay
C'est-à-dire que règlement bi tey baax na ak baaxul sax, c'est pas le débat muy def, mais moom moo fi nekk, moom moo tënk rek mbëri.
Mooy li ñu appliqué actuellement.
Parce que moom ñeenti mbir a tax ñu dagg ko. Mooy retard bi mu retard si heure de convocation.
Waaw.
Eumeu Sène war na retard lu xaw ma une heure temps 60 minutes. Ba nga xam ne bu Bombardier ba jógee Mbour, jiitoo na ko si enceinte bi lu war a mat 30 wala 40 wala 50 minutes. Deuxième bi mooy jaar bi mu jaar loge.
Sëñ Babacar, 20 mbër ñoom ñooy faral di bëre di combat. Suñ nee mbër mën na jaar loge. Loge du ko nekk fay toog, da ngay fay xaalis bu bëri, sol sa yére rafet, ñëw toog. Bu ñu nee mbër bu nekk mën na fa jaar, jàpp naa ne su mbër yëpp waree jaar loge, sécurité ba war a ànd ak ñooñu nga xam ne dañoo fay seen xaalis, war a toog nekk à l'aise, war naa mën naa ñàkk. Deuxièmement mooy temps de préparation mystique boobu tamit. Boo xoolee moom mu ngi wax ne soo moytulee bu amatee combat dootul sax tuus, mais kenn newu ko doo tuus, waaye moom moo ñëw ci heure ba nga xam ne combat yaa ngi waaj a jeex, moom mu doon profité di daw ko contre la montre pour war a pare. Loolu def naa ñu ngi koy wax ñun si suñu jàngat lamb demee combat, ñu ngi koy wax Eumeu Sène kuy tuutam bi yeggul parce que moom ba muy bëre benn combat moo des. Bu jeexee rek dañuy dugg ci grand combat, moom moo war a bëri. Te loolu nag boo waree tuus, war a am temps de préparation ak nangam ak préparation mystique bi mu def ci biir géew bi, loolu lañ ko dagg. Te loolooy règlement en fait, loolu mooy les textes. Baax na ak baaxul, loolu beneen affaire la, mën nañ ko xoolaat nag, mais dama ne comme loolu mooy les textes, dama ne moom bu nekkee mbër mu toll ni Eumeu Sène, nekk un VIP, war na xam ne li keroog ñu ngi koy wax keroog combat Reug Reug ak Gouye Gui, Reug Reug ñëw na ci géew bi heure boo xam ne li bagage yi bëri yëpp jeexal na préparation mystique avant heure am. Donc loolu laa ne am na ay erreur yu mu def moom nga xam ne ëllëg ak si biir war na ko mën a éviter.
Mu moytu ko daal.
Suñu xarit la, suñu nit la, suñu waay la, mais dañ jàpp ne bii pas du CNG la war a jam. CNG aussi buñ ko waree jam dañ koy jam ñun ñëpp wax ne la nga, mais bii pas mu jàpp ne moom boppam la war a mere, sëñ Babacar.
Boppam la war a mere.
Waaw.
Am na solo, waaye ëmm mu ñëw ci làmb toujours moom bu keroog amateur yi duñu seetaan.
Waaw, mu ngoog, mu ngoog.
Loolu moom duñ ko d'accord.
Am na solo, am na
Voilà, léegi bu ñu fa jógee dañuy ñëw ci journal sunu làmb, ñëw na ci Baye Mandione boo xam ne amoon na ndam le 25 décembre. Wala dafa am loo dese foofu ci les arènes?
Non, def naa à part Sa Thiès kii bi mooy li taxoon.
Waaw.
Négociation yi xaw a yàgg ak yooyu, xam nga yàgg nañu wax ne Sa Thiès signé ne ak Gaston. Waaye si côté Reug Reug la xawoon des, effectivement ay détails la woon. Waaye bi Yàlla defee Gaston toog ak ñoom layti rek, keroog la combat bi taxaw.
Waaw, loolu moom leel na nañ fi mu nekk boobu combat mu béy wéy na mbuus, Yàlla nañ ko fekkete tal ko combat ba. Le 25 décembre la daanoon xoyantaan moom Baye Mandione war a bëriwaat ak Zarko. Ñu ne ndax Baye Mandione néewluk mooy dikkaat beneen Baye Mandione.
Loolu la ñu wax ñoom, parce que dañoo gis ne combat bi mu jóge di combat bu neex, am lu mu wone lu bees contre xoyontaan. Kon nag su waree indi ak Zarko dafa am beneen bët buñ koy xoolee daal.
Beneen xar kanam bu mu war a indi.
Waaw.
Am na solo. Combat ficelé Sidi Diakhat taxawal na diggante Boy Jaxaw ak Ousmane Gandigal le 22 mai.
Am na solo bu Sidi Diakhaté de demaat mu mëñinam. Moom vraiment mu ngi jël si xale yi.
Waaw.
Di ficeler ay combat, vraiment di may xale yi opportunité pour ñu bëre. Ñu ngi koy féliciter, di ko encourager.
Ousmane Gandigal de war na koo sant ndax xam naa ne lu bare bare combat moo koy tëgg.
Dëgg la, combat.
Ousmane itam mbër mu yeb waa Thiès la nag.
Waaw.
Saa yi moom xam naa sonal na waa Thiès de.
Exactement.
Ousmane Gandigal. Site boo xam ne andi na polémique, maanaam ab jël moo amoon samedi.
Waaw.
Mooy combat bi mujj avant ñoo woor.
Fële, waaw.
Doxoon ci diggante Boy Balde ak ki nga xam ne mooy Mbaye Guèye Junior.
Waaw.
Assane Ndiaye Baol production tëggoon ko. Mu mel ni sunu làmb ñëw na ci ak maanaam coow li ci toppe daal. ku ne damaa daan.
Coow li, waaw. Dëgg la.
Donte Boy Balde lañ jox ndam mu yóbbu ko.
Dëgg la, ba loolu la arbitre bi wax. Loolu la règlement wax pour moom nag, donte am na lu ko règlement may.
Waaw.
Su bu jàppee ne daanuwul, am na lu ko règlement may, bu defee recours rek, buñ ko waree xoolaat dañ ko xoolaat, incha Allah.
Am na solo. Le record dañ fay ñëw tey, xëy nañ seq waxtaan xam ne waxtaan bu yaatu ak Bombardier. Seen correspondant bi ñuy wax Ndar Mathia Faye.
Ndar Mathia Faye.
Ndar Mathia Faye moom moo seq waxtaan Bombardier. Bomb nag ci biir waxtaan woowu bu ñu tënkee ci ay mbir yoo xam ne ñëw na ci daal. Nee na moom Bombardier boppam sportif la. Boo xam ne ni leer na ko ne moom sport lay def. Te itam làmb ji mën na cee des fii ak 50 ans parce que xam na li muy yëg.
Dëgg la, moom loolu la wax, ñu bëri loolu lañ d'accord, loolu la confirmé. Nee na moom 45 ans yi passé na, waaye moom jàpp na ne mën na bëre ba 50 ans parce que
Ngeen baal ma.
Doole ba baa ngi fi.
Doole baa ngi fi daal.
Waaw, doole baa ngi fi, waaw.
Am na solo. Ba tey record ci Bombardier, ba tey waxtaan wi. Nee na diggante mag Eumeu Sène, Bombay wax ne na. Combat bi bu diire waatoon 5 minutes, Eumeu Sène moom da cee dal di génn ndax sonnoon na.
Xam naa dafa jàpp ne sonn na, am na ñu bëri ñu jàpp ne dafa sonn, donte moom nee na tegtal la ak yooyu li laa ñaa wax keroog.
Waaw, lañ moom tegtal la.
seen kii bi Nee na butéel bi tam, mais am na ñu ko jege woon ñu ne Eumeu Sène xawoon na sonn parce que boo gisee ni mu doon nooyee, nga xam ne sonn na noonu, loolu la jàpp, moo tax mu ne bu amaatoon 5 minutes da koy daan.
Ba mu yemu ca, nee na pare na pour bëri mbër yëpp.
Waaw.
Ci mën a doon, rawatina sax Modou Lo ak Ama bi ñuy wax.
Loolu la ñu xaar ci moom parce que boo xoolee Bombardier, comme ni ñu ko waxee, mu ngi en fin de carrière. Kon nag waratul am xaaj ak seen, waratul am yenn choix yi. Am na moom Bombardier dootul def ci làmb lu mu deful ba tey.
Dëgg la.
Def na fi lu ne. Nekk ñaari yoon roi des arènes, nekk ñaari yoon meilleur lutteur ANPS.
Roi des arènes, waaw.
Vraiment yóbbu MMA ci biti, dem bëree Bercy.
MMA, oui.
Donc amatul lu mbër di def lu def. Kon li ko dese mooy jéem a am combat lu mu gën a bëree, ku ñëw mu war a bëre ak yow, wane am du plaisir, sëñ Babacar.
Génn par la grande porte.
Voilà.
Am na solo. Kooku Serigne Dia Bombardier. Ñu ngi koy encouragé, di ko wax ni sport noonu la, te moom de yaakaar naa sportif de haut niveau la. Di wax ka ne rek dañuy jox gars yi di daj suba. Abu di la wax looy tàggatoo.
Di ñaanal ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaan ñu Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee déwén, incha suba, incha Allah nekkaat.
Incha Allah.
Incha Allah boobu pour beneen revue des arènes.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Encore une fois rek di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm, koor gi Yàlla nañ ko koor ci jàmm, mu jeex ci jàmm. Waaye du ma fàtte nag xulle, balaa ñuy tëj rek damay jaalewaat encore une fois Maam Góor Jasaaka, Maam Góor Ndour, sama doom baay, soxnaam si nga xam ne moom la ñàkk bërki démb, muy mati, ñu denc ko fële ca Daaru Salaam. Yàlla na suufu Daaru Salaam woyof ci kaw mu bépp jullit bu nekk ci suuf. Xale bu yaru bu baax boo xam ne bi mu sëy sëy ci famille bi, wax dëgg Yàlla sonaloo ñu faal. Yàlla na la Yàlla jéggal te xarel aljana. Di ko jàll ay way juróom yu góor tamit, muy suñu papa Ablaye Fall laay go laay, ah, ñu ngi ko koy jàll ak suñu bàjjen mère Njabu, di ñaan Yàlla daal képp ku wuy ji, yàlla na la Yàlla jégal te xarel aljana.